Ah, xanaa lii war leen a jaaxal ci àddina, parce que su ma solee lii rek damaa war, parce que dama ko bëgg. Ñaar nit laa bëgg, man du ma bëgg nii parce que nit ñi damaa bëgg. Man ay jaan laay bëgg, ay ndiir, ay woo ko, mais moom ti voglio te na ti moom ti voglio molto bene, mi piace tanto, ti giuro, eh. Parce que non ho mai visto, eh. Sono simpatica, bella fisica, eh? Che giocatore bene. So boo ko bëggee rek am na lu tax ma bëgg ko, parce que moom il est galant, il est mignon. Man du ma sol mooy kenn, maa ngi nii sol sa mooy ba pare. Li ma yóbbee Grand Théâtre Sénégalais yi damaa bëgg ñu bàyyi ko xel. Man mënuma fen parce que damaa réew. Su ma dee ba wax logique, lii laay ubbee Grand Théâtre. Su may répété sax déjà lii laay sol, lii dama ci jënd yu bari di ko répété. Sama premier ubbi Grand Théâtre moom laay ubbee. Lu ma ubbee, su ma ubbee leen nag nee na Pawlish mi, Pawlish mi du nit. Lii laay ubbee nag lii. Yaa si
Loolu may neex.
Parce que dafa ko bëgg de. C'est rare ma bëgg jigéen. Mooy seetaan normal, moom rek laay seetaan ak Wally, du ma seetaan keneen.
Dëgg la.
Parce que ni mu bindoo noonu laa bindoo.
Oui.
C'est pas mignon.
Oui. Kii kan la Pawlish, nu mu tudd?
Ah, kii de soo wax si Sénégal yi, réew mi xam nañ ko. Parce que réew mi.
La Lionne.
Réew mi ko xam ci àdduna.
Ouais.
Moo dàq basket ci lu Yàlla bi.
Yacine Diop.
Moo gën a coquet ci àdduna. Moo gën a jantal ci àdduna.
Ouais.
Kon il est mignon.
Oui.
Il est
C'est pas.
Wala ñeenteel.
Ñeenteel wóoru la.
Def ko kii, def ko benn.